Waa Diomaye président wala ñi nga xamante ni si ñoom ñoo wala sax le président lui-même, dañ koy gis bàyyiwul Mimi, bàyyiwul Abdourahmane, bàyyiwul kenn ko nga xamante ni si xëy na bàyyiwul sax militant yi nga xam ne dañuy ànd ak Diomaye président, alors que ñoom ñëpp ñoo ngi en fonction. Ñoom aussi, lan moo leen téye ci biir gouvernement ba léegi et teewul à chaque fois ñu attaqué le président ñu mu àndal?
Même chose laa lay waxaat. Ñoom dañoo jot benn note écrite boo xamante ne dañ ni leen bu leen démissionné ci kaw gàttal.
Loolu la, bu leen démissionné.
Toog leen bañ dàkk leen. Bu ñu leen dàkkee, ngeen utiliser dàkk gi, victimiser aussi, manipuler si, laaj li ngeen bëgg. Ñoo bokk processus. Waly Diouf Bodiang Kër Massar lay yoot, Fadilou Kaolack lay yoot. Ñoom xam nañ ni compétence du leen may dara. Xam nañu ni influence du leen may dara. Xam na ni kàddu gu rafet du leen may dara. Xam nga lan moo leen di may dara? Manipulation ak victimisation. Loolu la ñuy xaar. Moo tax ils sont des démissionnaires de fait. Moom laa la wax sànq, mooy démissionné nañ, liggéeyatuñu, xamatuñu lu xew fa ñuy liggéeyee. Lanu am ci ay koppar di ko dajale, ñu ngi koy yóbbu di ko politiquer, di xaar ñu dàq leen. Bés bu rafet la ñuy xaar. Ils sont des démissionnaires de fait. Xam nga loolu c'est lâche. Waly Diouf Bodiang mi ngi ci registre boobu. Xaj bu ne boroom xaj bi lay nuróol, xaaj bu nekk beneen xaaj bi lay nuróol. Waly Diouf Bodiang ci loolu la nekk. Mu bëgg laa fàttali rek tuuti ci poste bi ñu ko jox moom itamit, comme ni ma def ak ci yor CDC léegi.
Port autonome bu Dakar.
Gis nga port autonome de Dakar, soxna Aji, dafa nekk loo xamante ni duñ ci def analyse économique kese. Waaye damay gàttal. Ci biir wàllum relation internationale, dafa am lu ñu tuddee hard power. Mooy le pouvoir dur, mooy ni ngay mën a influencer beneen dëkk à travers ton armée, à travers ton économie, à travers say nit ñu bari ñi nga am, à travers yenn influence yi nga am. Mais influence bu dëgër bokkut ak soft power. Soft power mooy la capacité d'un État à obtenir ce qu'il souhaite d'un autre État sans que celui-ci n'en soit même conscient. Mooy culture ngay jaar, wala ci culte, wala ci musique, wala ci film, yaay xool fooy jaar pour mën a influencer psychologiquement un autre État. Mu am nag lu ñu tuddee tey sea power, mooy dooley géej gi. Sea power mooy le pouvoir de la mer. Am ay borom xam-xam yu rëy yu si mel ne Alfred Mahan yu ko théoriser, tuddee ko la thalassocratie, mais dinañ si ñëw. Gis nga tey ñi am dooley géej ñoo nekk di gérer monde bi. Moo tax gars yu bari di théoriser ay Heartland, ñeneen di théoriser Rimland, ñeneen naan la politique de l'encerclement. Li xew Ukraine ak Russie, ñu naan non, dañuy bañ ñu encercler Russie. Russie moo tax mu fatt Crimée, fatt fii. Ñu naan la mer méridionale de Chine, foofu moo tax Chine ak États-Unis di fa xeex. Moo tax yeneen zones yi tey boo gisee détroit d'Ormuz, Iran ak Amérique di xeex ci suuf parce que pétrole bi ak yooyu yépp ñu lay wax si the sea power, c'est le pouvoir de la mer. Loolu la ñu tuddee la géopolitique portuaire, nit ñi tuddee ko la diplomatie navale. Portu Sénégal, port autonome de Dakar, doon ci jouer rôle bu am importance ci sous-région bi. C'était quelque part le port de circulation. Day mel ni banque Sénégal rek, Banque Afrique ni mu nekkee banque de distribution. Xam nga duñ créer monnaie, mais dañuy distribuer.
Bien sûr.
Port autonome de Dakar foofu la toll ci sous-région bi. Day encaisser lépp, cargaison yi, dajale ko bateau yi, circuler ko, parce que port la, c'est un port sûr. D'accord, muy un. Deuxièmement aussi, c'est un port boo xamante ni dañu ko jox wàccuwaayam, port la bu ñu respecté. Mais aussi port la boo xamante ni dédouanement bi dañ ko teg ci yoon.
Loolu c'est vrai.
Te tamit ña fa nekk di liggéey, ba ci ki nga xam ne docker la te li ñu koy fay bariwul, donte day liggéey liggéey bi teg ko ci yoon, doo fa dégg yëkkati nañ fa lii wala yóbbu nañ fa lii wala yàq nañ fa lii. Mu nekk port boo xam dañ ko respecté, kuy jaar Mali, Côte d'Ivoire, Guinée, ñu jaar ci portu Sénégal bi. Waly Diouf Bodiang ñu dénk ko loolu. Bañ ko dénkeek léegi, c'est avec regret que j'ai vu que Waly Diouf Bodiang, liñ ko njëkk a sant comme directive, président dafa jàpp ci loxoom, ànd ak moom Chine, jóge fa ni ko demaat fa, ni ko gis nga port bi, li nit ñi di def dafa bari te robot yi mën nañ ko def. Digitalise le port, robotise le port, parce que affaire yi fi nekk di dajaloo di mat ay 3 mois, 4 mois bari na. Conteneur yi fi def 3 mois, 4 mois bari na. Gars yi fa la ñuy jaar di mbuxum di def lu ne. Il faut que mu am célérité, am rapidité, mu gaaw pour que port bi mën a garder son manteau d'antan. Waly Diouf Bodiang nasaxal na port bi.
Ah, le poumon économique du Sénégal.
Nasaxal na ko. Ni ma ko nasaxalee mooy tey jii nii doo dégg portu Sénégal, doo ko dégg.
Nit ñi léegi dañuy virage, xam nga virage, jaarale feneen seen yëf moo leen gënal jaarale ko ci port bi. Waxatuma ñi nga xam ne dañ doon dem ñu leen di distribuer, ñu dem ci yeneen dëkk de, mais même les investisseurs sénégalais, seeni conteneurs yi ngi port di nelaw, mënuñoo jot ci seen yëf ndax ay mbir yu diis yu ñu leen tegal seen ndodd. Yow, waxuma la sax ñi nga xamante ne dañ doon jaarale fii seen i fer, di fi jaarale seen i oto, di fi jaarale seen marchandise, mu war a jàll dem avec célérité. Waxatuma loolu, man loolu nekkatul sans problème, parce que gars yi wedd nañu bu yàgg. Man je parle des investisseurs sénégalais yi nga xam dañuy indi meew, di indi suukar, di indi lu ne nii na lu ne ñu di ko dugal muy gaaw war a dugg ci biir Sénégal, seeni conteneur di nelaw biir port. Ndax lan? Dañuy jël mbir yi nga xam dañ leen ko doon laaj, doubler ko ba ñoom dootuñu mën a génne sax li nga xam ne amoon nañ ko. Loolu la Waly Diouf Bodiang nekkee port. Ñu ni ko waa léegi Waly, comme yow amoo benn xam-xam géopolitique, amoo benn xam-xam relation internationale, xamoo la diplomatie navale, defoo benn conférence, def say innovation, daal ni portu Sénégal fii laa ko bëgg a jëmee. Ñu ni ko waa léegi ña fa nekk di liggéey, ngir Yàlla sàmm leen seen teraanga. Mu ne déedéet, dama leen dàq, jël seeni këyit ni ko xoteet, ku ko neex mu dàq la. Ñu ni ko waa léegi ñi ngay dàq nii foo ko teg? Mu ni ñii dañoo ànd ak ñeneen. Loolu mooy li ma yaam def lu ma neex. Ñun déetawaay mu def recrutement clientéliste, mooy jël ñu ko neex itam dugal leen biir port, ñu ni fa xuus, xamuñu dara, di fa def lu leen neex ci port, di buum di buumi. Donc du point de vue international, sous-régional, port bi Waly Diouf Bodiang yàkkate na ko. Du point de vue de l'innovation, xamu si dara. Du point de vue de la négociation, diplomatie navale, xamu si dara. Du point de vue de l'économie bi nga xam dafa war a circuler dans la sous-région, xamu si dara, yàq na ko. Ñu ni déetawaay mu def ay licenciement abusif, def ay recrutement clientéliste, ba pare ni toog déjj port di politiquer xaalis bi, di waajal mairie Kër Massar, di xaar ñu dàq ko pour mu mën a dem victimiser wu. Loolu la Waly Diouf Bodiang nekkee port, ba pare jël réseaux sociaux yi def ko këram. Saa su xëyee xool ku ko neex, naan kafeem, daal ni kii dinaa ko wax loo xamante ni kenn mësu ko ko wax. Moom actuellement record yooyu rek la nekk di def. Le seul record de Waly Diouf Bodiang, c'est d'être le leader qui insulte le plus les autres leaders politiques au Sénégal. Waly Diouf Bodiang ci biir partem sax bi, leaderam bi nga xamante ne xaj bu nekk borom xaj bi lay nirool, bi muy fal bureau bi gën a jege, dañ koo jox dossier Waly Diouf Bodiang, mu ne teg ko nee. Ñu ni ko Waly Diouf Bodiang fan la la doy? Mu ne ci sécurité bi. Wóolu ko. Waly Diouf Bodiang kenn wóolu ko. Te bu ñu yeggee fi ñu war a yegg, dinaa la wax lan moo tax Waly Diouf Bodiang kenn wóolu ko. Dinañ ci yegg, moom laa lay wax sànq. Lépp loo gis ay épisode la. Waly Diouf Bodiang, man ak moom actuellement ñu ngi ci saison 2, épisode 61. Parce que xeex bi foofu la toll. Waly Diouf Bodiang mënuñu ko dénk le poumon économique mu di ko yàq te ma koy seetaan. Boobu benn la. Ñaareel bi, mënul nekk un leader politique nekk ci géewu politique bi, ku ko neex mu xosi la te kenn du ko tontu. Il faut que mu xam ne ñu ko gën a xottee koo fi nekk. Waly Diouf Bodiang mbarakata la, ñemewul mbedd, xamu ko, mbarakata la. Li muy wax ci ay bindam la yam. Ñun ay homme politique lañ. Bi ñu waree wuti compétence dañ ko wut, bi ñu waree wuti diplôme dañ ko wut. Te képp koo xamante ni da ngaa pare pour xeex contre la République, loolu lépp dañ koy sumi ni ko sumeet, teg ko nële, taxaw xeex ak yow ba récupérer li ñu war récupérer, jox ko keneen mu doxal ko. Foofu lañ toll ak Waly Diouf Bodiang, te bientôt la fin de notre saison. Li ma wax ci Fadilou Keita lay wax si moom, il est un démissionnaire de fait. Et bientôt lui aussi, l'arrêt de mort qu'il a signé, parce que da doon wax ku nelaw si gem bi yeewoo alaaxira, moom dina yeewoo alaaxira ci politique, dinañ ko suul ci politique, dootul ŋaang ci politique, dina perte port bi, perte portale, perte place am, perte postam, te du jot Kër Massar. Loolu lu ma leer la.
Ah bon?
Moo la ko gën a xam, waalee la ko gën a xam.
Mais Kër Massar ñëpp Pastef daanaka am na fa doole, nga xam ne fa Kër Massar ak Touba li gën a fa Pastef fa la jóge.
Waly Diouf Bodiang, gis nga Kër Massar xamuñu ko sax. Waly Diouf Bodiang, Kër Massar xamuñu ko sax. Parachutage lay def, mooy dajale la mu am ci ay koppar bëgg a dem Kër Massar. Loolu lay def, loolu du dox. Dina fa fekk ay leaders yu ko gën a xotteeku, yu ko gën a compétent, yu ko gën a liggéey localement. Te victimisation bi muy préparé Kër Massar, xaaruñu si moom loolu. Ku yàq port ba mu yàqu yaxeet, Kër Massar du nangu nga jël ko di ko yàqaat. Dañ koy jox ko compétent, jox ko ku wóor, jox ko ku wér, jox ko ku xam Kër Massar, ku yàgg nekkal Kër Massar bi dara nekkul dara.
D'accord, merci beaucoup. Alors on termine justement bala ñu ñëw ci la situation économique du pays, mais damaa gis sànq ay attaques yu bëree bëri ñu jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo nekk capitaine Seydina Omar Touré, capitaine.